Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
David.
David, tey nag bëggoon nañu xam li nga xam ne jotoon na xew fee ci prison bu Ziguinchor te yow mii nga dund ko.
Waaw, maa ngi sant Yàlla moment yi ma fa nekkoon ba génn, di ñaan Yàlla tamit ñi fa nekk, Yàlla na fa Yàlla génnee foofu noonu. En fait, li fa xewoon, c'était en 2020, janvier 2020, plus précisément le 22 la affaire bi xewee foofu noonu. Waaw, donc comme ni ma ko waxee woon, métti woon na trop, mais kenn mënu ko woon wax parce que dañoo jéemoon étouffer affaire bi. Donc yaakaar naa tamit képp ki fa nekkoon te amoon volonté dénoncer affaire bi, boo génnee tamit da ngay ragal, tu vois. Mais moi, je me suis toujours dit que bu ko kenn deful, man danaa ko def, parce que man yaakaaruma ne war naa mën a ragal ba foofu noonu. Donc li ma fa dund, bu ma ko dundaatee sax encore sax, y a pas de problème, te parce que tamit ñaanuma ko sama bopp, mais il a fallu que ma wax ma ne dama koy def pour yee ñi nii, pour état bi mën si jël ay matuwaay par rapport li xew ci prison yi nga xamante ne du leen ko wax. Parce que boo seetlee ba seet, ñoom dañuy ñëw, gars yi yóbbu leen ci benn chambre nii, xam nga, après ñu dellu wala yéeg ci cour kii bi, cour principale bi nii Ziguinchor sax, ci salle kii bi, comment ça s'appelle, salle de visite bi rek la ñuy yem, ñu delluwaat. Après ñu naan demoon nañu prison Ziguinchor, lii ak lii ak lii. Pourtant mosuñu def confrontation ak détenu. Man moom, bu ma fay nekk bu gën ministre bi, xaw ma ñaata yoon la fa ñëw, mais kenn mosu ko gis ci biir détenu, personne. Te pourtant may dëgg des fois dina muy naan dem naa prison Ziguinchor, waxtaan na ak gars yi ba lu amul, franchement. Donc lii nii, c'est un cas très sérieux. Un certain Arouna Sonko. Arouna Sonko dañ ko jàppoon fii Ziguinchor, mu ngi doon yore yamba 40 kilos. Gendarme yi daxee ko, paraît-il, à Belfort ba ñu jàpp ko, kenn xoosu ko sax. 40 kilos yamba, saako de laa wax. Ñu andi ko, entendre ko, def PV am, yóbbu ko, def ko mandat dépôt. Arouna Sonko nekk ci prison bi kon ba mu amante foofu ay affinité ak garde yi, surveillant yi, comme ñëpp ñu koy amee. Donc mu doon jëfalante ak beneen surveillant de prison ñu koy naan Abdoulaye Lo, mu koy andil yamba di ko tux ci biir. Te du moom kese la ko doon def, parce que daf ko doon def ci ñu bëri. Léegi ba à un certain moment, le 22 bi may wax ni, xam naa dañu boole chef de cour bi, l'adjudant Jean-Jacques Mendy, am na ko signalé, mu dem ba ci bunt bi à midi, ci palanteer bi, toog foofu noonu di waxtaan. Man gis naa ko, comme man maa géroon foofu noonu yeneen affaire, gis ko ci kii. Après mu tourné, 30 minutes après mu ne ma ma woo surveillant yenn tam kon ci cour bi pour ñu ñëw ubbil ko néeg. Ñu ubbil ko, ñu commencé di fouiller, di palper gars yi, di fouiller néeg ba ñu fekk ci Aruna benn laxasu yamba, mooy ci carton, ci mbuusu kayitu kii lañ ko defoon, ciment. Bon, ça ne peut même pas faire 200 grammes, je crois bien, parce que gisoon naa photo yi, mais malheureusement su ma nee gars yi pour ñu envoyé ma, bi ma génnee ba léegi, bi ma nee gars yi pour ñu envoyé ma kii, ñu ne ma dañ ko réeral, parce que soit dañoo ragal, parce que man bu ma ko yoroon dinaa ko doon garder pour preuve à l'appui. Bon, bu ñu ko jàppee ci affaire bi, ñu andi ko, waa ji Jean-Jacques Mendy, l'adjudant, di ko laaj kam moo ko jox, nangul wax ko ko jox, parce que ñoom ci seen imagination, ci seen xalaat, ñoom dañoo yaakaaroon ne détenu yi doon génn di dem di liggéey ci biti, di ci seen structure yi, comme ñu leen ne employé à l'extérieur, ñu amoon ay aménagement de peine comme sous forme comme ça quoi, ñoom ñoo ko war a andi. À défaut ñoom kenn si mbokkam moo ko andi. Donc ñoom dañu doon xool bu fekkee ne benn détenu la, ñu dooraat ko en kiyaat ko, DPAC, déféré pour autre cause, dooraat ko beneen mandat dépôt, jugé waat ko, ñu tëjaat ko ci beneen peine.
Yokk peine bi daal.
Waaw, ñu yokk peine bi. Léegi bu fekkente ne woon keneen moo ko génnee si biti andi ko, kooku lañ koy jàpp, parce que loolu man fekkee naa ko foofu noonu. Beneen ndaw si dafa andiwoon yàmbaay jëkkëram, ñu jàpp ko, ñu yor xale. Benn surveillant de prison moo jël otoom, xam këram, Dem ba këram, dem jàpp ci femme bi, andi ko. Femme bi nekk na foofu noonu une semaine. Léegi imagine toi kenn nit, un surveillant de prison, yow nga yóbbu yàmba di ko jaay ci biir, lan la ñu war a, ban taxawaay la ñu waroon def ci yow? Kenn xamul. Léegi waxul, adjudant bi jógee foofu noonu dem bureau, fekk foofu adjoint directeur bi muy Mohamed Gueye, mu expliqué ko cas bi. Mu ne ko nangul wax, mu ne ko wax, mu ne ko léegi dugal leen ma ko cellule ba 18 heures, su ma ñëwee dina wax. Donc déjà y a préméditation. Nan lay waxee avec tous les moyens, mais dina wax. Donc ñu dugal ko ba 18 heures, ñu dugal ñëpp ci néeg yi. Bon, comme man moment boobu mënu ma woon dugg, dafa amoon lu ma war a def, ma nekkoon ci cour bi.
Est-ce que balaa ngay àggale, mën nga ñu rappeler ban fonction nga doon def ci biir prison bi?
Non, man détenu laa foofu depuis 2012 laa fa nekkoon ba 2020, novembre 2020 laa génn. Boutique bi man maa ko doon jaay, maa doon gérer boutique bi. Balaa ma kii boutique bi, amoon na foofu bibliothèque. Bibliothèque bi man maa ko gérer pendant presque 6 ans, ma yoon ak bibliothèque bi. Après ki yoroon boutique bi, ñu génnee ko employé à l'extérieur. Bon, ñu doon war kan moo war a yóbbu boutique bi, ñu wax ma, man ma kii woon xawoon bañ, mais ñu supprimer ba ma nangu jël boutique bi. Noonu laa jëlee boutique bi ak télécentre yu nekk ci biir. Donc man su ma jaayee ba pare, dama war a def ay compte journalière, ñaata laa jaay par jour, télécentre bi ñaata la joxee par jour. Waaw, chaque semaine ñu versé. Donc looloo tax man moment boobu noonu mënu ma woon dugg, parce que moment boobu sax man du ma doon dugg. Man au plus tard 20 heures laa doon dugg sama néeg wala 21 heures. Bon, soit heure bu ma neex ma dugg. Léegi ñu génnee Arona cellule 18 heures, ñu génnee ko yóbbu ko ci bureau chef de cour bi, un bureau étroit la xamante ne daal table am moo fa nekk ak chaise am, jeex na presque, amul espace. Ñu menotté ko loxo yi ak tànk yi yëpp ba pare, ñu laaj ko kan moo ko jox yamba bi, mu ne mu du wax. Loolu la adjoint directeur bi moom moo njëkkee dóor, tu vois, moom moo njëkkee dóor, moom Mohamed Gueye moo njëkkee dóor chef de cour, nekk di dóor, ñëpp ñëw di dóor. Man li ma gën a métti ci dóor bi, l'infirmier major bu fa nekkoon permanence keroog, ki waroon ne kii boo leen ko dóoree da ngeen ko gaañ te man maa koy faj, moom sax moo doon dóor. Mohamed Djouga mu ngi actuellement à Saint-Louis, moom au moins xam naa fu mu nekk. Moom bokk na ci dóor bi. Moom bu mu demee ba xam ne waa ji léegi te mu wàcc la commencé tiit, parce que bu njëkk dafa doon dóor, bu dóor ba pare mu ñëw taxaw ci cour bi naan doo leen bàyyi yamba ji fii, ku fi andi yamba ñu rey la. Ñun ñu ne teg. Mais après moom sax dafa doon am problème pour dugg ci détention bi.
Léegi est-ce que infirmier boobu am na droit dóor?
Benn surveillant de prison amul droit dóor kenn, parce que man je pense que punition bi bala détenu bi am doy na. Mooy lan? Ñu concentré la ci benn bërëb, ñu jox la ay heure de sortie, ay heure d'entrée. 9 heures nga génn, midi nga dugg. Tàngoor bi am Ziguinchor bi nii, da ngay dugg par la force, tu rentres, tu n'as pas le choix, tu rentres ba 15 heures nga génn, 18 heures nga dugg ba suba 9 heures. Te samedi, dimanche bu jotee, mais c'est l'enfer. Boo duggee par exemple samedi, ma jox la exemple de samedi, boo duggee samedi, boo génnee samedi par 9 heures ba 11 heures nga dugg, 9 heures ba 11 heures nga dugg. Ñeneen ñi, parce que dañuy diviser cours yi, ñu naan waaw parce que insécurité ay affaire tout ça. Bon, benn argumentation la ñu jël bu nga xamante ne amul fenn. Ñu naan waaw parce que une fois là amoon na évasion bu amoon foofu noonu, bésu samedi la amee, loolu moo tax ñu casser cour bi. Mais moi je me dis que ça c'est faux, parce que man en 2015 amoon na fa évasion bu am doole, plus de 10 détenus ñu gën dem.
Mu amoon foofu noonu ay éléments sax, benn élément bu MFDC mu gën a dem. Et bésu mardi la. Lan moo tax mardi boobu noonu newuñu léegi comme tamit amoon na évasion bésu mardi, nañu kase cour mardi bi? Donc par manque de volonté, manque bañ a liggéey moo tax ñu def loolu. Donc je me dis que punition boobu kese kese doy na, parce que munoo dugg, munoo génn 9 heures, nga dugg 11 heures, nga nekk 11 heures boobu noonu ci biir néeg bu xat tëj, ñii ñu ngi tox cigarette, ñii ñu ngi taal fourneau, ñii ñu ngi jouer carte, ñii ñu ngi sport ci biir ci benn salle bi. Nga war nekk foofu noonu ba 16 heures et demi nga door a génn si. Parce que dis-toi que kii ku génn si, ku jotee génn 11 heures, bu duggee 13 heures, moom mooy génn si 15 heures ba 16 heures, moom mooy génnaat 15 heures ba 16 heures, après nga dugg. Comprendre? Donc cours yi noonu lañ lay interdire. Donc punition boobu kese kese doy na. Te dañoo newoon dañoo interdit léegi surveillant de prison di dóore. Inspecteur bu mu ñëwee foofu noonu, wax nañ ko, daf ñu ko wax, mu ñu nañu benn surveillant bu leen dóoree fii, bu ma fi ñëwee wax leen ma ko. Amul ñu benn droit dóor. Ba gars yi sax di doon mere inspecteur, naan inspecteur warul wax loolu kanam détenu, dañuy tax détenu yi fuy. Non, ñoom ñooy dem di provoquer ñi nii, parce que fii buntu baa ngi nii, yow surveillant de prison bi, sa cour bi fii la. Boo tijjee da ngay tëjaat bunt bi, ña leen nekk fee. Mais boo duggee foofu noonu dem provoquer foofu nit ba ngeen jàppante foofu noonu, après nga naan moom moo la saaga, dafa indiscipliné. Bu ñu ñëwee fii nii sans comprendre, ñoom dañuy naan waaw, moo ko saaga. Donc déjà punition yooyu noonu, maltraitance boobu noonu daf si bëri woon. Mu ñëw dugg ci kaw Arona bi, bu ñu ko dóoree noonu ba mu commencé woccu deret, man mii ma dëgg adjudant bi di naan, mooy adjoint chef de cour, adjoint directeur bi Mohamed Gueye, di naan ana Faye. Faye c'est moom moo nekkoon foofu greffier en chef, Mamadou Faye, Mamadou Edouard Faye quoi. Mu ngi moom dafa am promotion sax, mu ngi Vélingara, moom moo nekk foofu directeur. Ana Mamadou Faye, xanaa dafa ragal dóor, na ñëw dóor waay ñu ñibbi. Tu vois, donc il se glorifie, na ñëw dóor waay ñu ñibbi. Moom mi nga xamante ne moom moo incarné woon établissement bi jamono boobu noonu, moom moo incarné woon établissement, parce que directeur bi nekkul woon fa, dafa voyagé, dafa demoon Dakar. Comprendre? Donc moom mu incité ñu dóor. Le chef de cour nga xamante ne moom moo géré couram bi nii, moom tamit incité booy di dóor. Surveillant stagiaire yi fa nekkoon yëpp di doon dóor, ba di ko kàjji, di jël ay décharge matraque di ko dóor ci moom ba mu déchargé, dem leen chargé waat ko ngeen andi. Lu lañ doon wax, tout ça pour mu wax. Bon, finalement bu mu mujjee wax, mu ne waaw, Abdoulaye Lo moo ko jox. Ñu ne ko Abdoulaye Lo ban chef Lo moo ko jox? Man chef Lo, Abdoulaye Lo, Abdoulaye Lo, waaw, Abdoulaye Lo moom bu ñu jàppee waa ji, mu xam ni affaire am day yàqu, mu génn. Moom ñëwul dóor parce que ñemewul dóor. Moom mu génn, mu dem toog ci biti. Ñu ne ko Abdoulaye Lo moo la ko jox loxo la, mu ne non, daf ko jox Isaaga. Isaaga détenu la tamit bu fa nekkoon, ñu tëjoon ko 2 ans. Bon, bu mu demee ba am un an, ñu génnee ko, muy acheminer bool détenu yi ci biir néeg yi quoi. Léegi moom la gis, parce que jamono boobu noonu prison bi dafa amoon caméra de surveillance, c'est-à-dire caméra de surveillance yi dafa jàpp salle de visite bi lay téye, mu téye couloir yi nekk ci détention bi yëpp ak cour principale yi, mooy cour centrale bi ak cour prévenu ak condamné, mais du dugg ci biir néeg yi. Comprendre nga? Waañ bi sax amoon na caméra de surveillance pour xool. Ñu dem xool caméra yi à la date même. Bu ñu laajee kii Isaaga, Isaaga ne ah, man daal daf ma ko jox, mu ne ma dem jox Arona, ma dem jox ko. Ñu dem interroger caméra bi, ñu gis action bi. Bu mu wooyee moom Isaaga, ñu dem ba secteur prévenu mineurs yi, xale yu ndaw yi, fu ñu leen doon dencee, dem ba foofu noonu, parce que foofu boo duggee doo caméra bi du la gisati, il faut nga génn si mu jël la. Noonu la duggee, mu jox ko kii bi, kayit bi, mu génn si. Booy bi bu mu génn, Isaaga bu muy génn, caméra yaa ngi koy jël.
Bu mu génnee couloir boobu noonu, mu ñëw cour principale bi, caméra boobu jël ko ba mu dugg ci bunt bi. Bu muy génn bunt bi rek, fële bunt bi rek, caméra cour prévenu jël ko ba mu taxaw ci palanteer bi. Arona ñëw, mu jox ko. Ñu gis ni effectivement noonu la fa demee. Bon, xaw ma ndax laaj nañu Ablaye Lo wala laaj ñu ko, mais je sais que xam na si dara, parce que ñoom ñëpp après dañoo mujjoon noppi. Man mii sama leen doon naan yéen da ngeen yaakaaroon ne ñun ñooy andi yàmbaa nag, mais tour bi moom ñeen la. Moment boobu nag munoo wax nit dara ba mu métti ko, ba mu am kii ci yow, riposte ci yow, parce que man dama doon def noonu, jéem a provoquer moom mun a xam lan la ñuy wax. Bon, léegi bu ñu ko dooree noonu le 22 bi ba ci guddi bi, xaaju guddi bi, paraît-il c'était à 2 heures du matin, mu commencé di woccu, di onku ci biir néeg bi. Booy yi fëgg, ñu ñëw, gars yi ñëw, ñu yóbbu ko. Mooy journée du 22 24, hôpital. Surveillant fa nekkoon, il paraît que bu ñu yeggee, parce que samedi, vendredi, kii bi la quoi, ça le 20 kii, ah, le 24, waaw. Ku ñu fa fekkoon mu ne leen: mais kii lan moo ko dal? Ñu ne non, wo bugguñu ko wax lan la quoi. Mu ne leen d'accord, léegi génne leen, ma jël ko en charge. Boobu la ko laajee, mu nekk dañ ko dóor ko, dañ ko dóor, waaw. Ñu ne permanencier bi dafa woo kilifaam, mu ne ko: ah, mag Ziguinchor andi na fi détenu, mais détenu bi nee na dañ koo dóor te mu ngi nii, yaram bi yëpp dafa. Mu ne ko defal ko pansement, donc bu ko laal laal yu métti, nga delloo leen ko, parce que suba bu dee dañuy engagé suñu responsabilité, nga delloo leen ko, xool ko lu koy métti, nga jox ko ordonnance mu dem. Noonu la ko defee, mu yóbbu ko.
Mais ñoom defuñu benn appel ci loolu?
Ñaan si fe infirmier, dégguma dara ci ñoom, dégguma dara. Bon, léegi ñu ñëw, ñu dugal. Bu ñu ñëwee, ñu génnee ko ci mineurs yi, ñu yóbbu ko salle des malades, ñoom def ko ci benn ruq foofu noonu ci suuf. Foofu la nekk journée bi. Bi ci ëllëg si, mu ne benn waay bu doon jàppalee infirmier yi ñi koy ñuy liggéey foofu noonu, mu may ko ndox ak pamplemousse mu lekk quoi. Kooku mu ko joxee ndox, mu woccuwaat. Boobu la ne moom day dee, yaram bi yëpp day métti. Léegi waa ji ñëw expliquer major bi, ñu ne ko ah, kon dañ ko delluwaat hôpital. C'était entre 9 10 heures. Noonu lañ ko yóbbuwee. Bu ñu koy génnee si kii bi, infirmerie bi, ci cour principale bi la décédé, parce que man dama ko xool rek, ma xam ni kii dee na ba pare. Noonu la demee. Ñu ñëw, ñu ne ñu effectivement dafa décédé. Léegi ñun, comme week-end la, ñu naan il faut dañuy grève, il faut gars yi wax ñu Arona lan la moo tax ñu dóor ko ba mu dee nii. Il faut gouverneur ñëw fii, procureur tamit ñëw. Loolu la ñu waxoon, mais dañoo lànk ne procureur du fi ñëw, gouverneur du fi ñëw, te mosuñu dégg procureur wax ci, mosuñu dégg gouverneur wax ci, comprendre. Donc finalement ñu ne ñun dañuy def grève, ñu takk ay morceaux yu xonk ci week-end bi. Añ bi bu ñëwee, ñu génnee ko. Inspecteur ñu ne moom mënul ñëw parce que week-end la, mais dafa nekk foofu noonu, mu gis ay morceaux, parce que caméra de surveillance yi nekkoon ci biir dafa relier woon ak téléphone am. Mu ñëw laajte, ñu ne ko mais yéen, Arona dee na, ñun dañ nekk di xaar pour ngeen ñëw wax ñu lan moo tax mu, lu tax ngeen dóor ko ba mu dee, ban droit ngeen am dóor ko ba mu dee. Mu ne non, Arona dañ ko yóbbu hôpital, mu dafa dee na, waaw, dañ ko yóbbu hôpital pour autopsie. Man mii maa jóg, man David, man maa ko ne mais inspecteur, ban autopsie nga si soxlawaat? Parce que déjà Arona deewul ci néegam, kenn fekku ko fu mu tëdd mu dee, wala ñu naan dañ ko poson mu dee. Ñëpp témoigné nañu fi, muy détenu, muy surveillant de prison, ñii dañ koo dóor. Kii jarul autopsie, da ngeen ko dañ ko dóor ba mu dee, ban genre autopsie nga soxla encore? Médecin bi lépp lu mu mënta wax foofu noonu day fen. Mu ne ma non, bul wax loolu noonu, loolu da ngay saaga. Ma ne ko non, mais damay saaga. Ma ne boo leen ñu ne yéen da ngeen di autopsie ci ngeen dóor ba pare pour jëlaat benn résultat, loolu daf ñuy jaaxal. Ma ne ko man gis naa ko muy woccu deret, donc ci biir yëpp dafa yàqu, ban autopsie ngeen di jëlaat? Bon, Affaire bi métti ko, mu tourné, mu dem. Parewul affaire ba gars yi di ñu ma convoqué, ne ma non, xam nga yow da nga am influence ak gars yi fii, détenu fii, te ba pare am nga ay relation ak surveillant yi, boo waxee noonu day gën a ma ne sama yoon new ci, man sama yoon new ci, parce que lii bu rombee da ngeen ko defaat keneen. Chaque fois da leen di interpeller ci question d'autre, mais da ngeen koy def comprendre. Ñu dem dimanche, lundi, mardi, mu ñëw, mu ne ñu wéy, docteur bi finalement nee na le gars dafa c'est une mort naturelle ci risque cardiaque la quoi. Ma ne ko yow inspecteur, loolu lu may wax nii, am na ay surveillants de prison yi nga xamante ne dañ si rafetul woon sax, parce que dañoo ñoom sax dañoo contrôle action bi am. Am na ñi nga xamante ne bëgg nañu dénoncer mais ñemewuñu, comprendre nga, droit de réserve moo leen si war. Mais bi ma ko nee inspecteur, nga ne docteur bi nee na mort naturelle, mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu ngeen wax famille bi? Mu ne ma non, demaguñu foofu, mais dinañu nañ nekk di xool ni ñuy def pour def délégation dem seeti famille bi. Ma ne ko mais yow, est-ce que xalaat nga un jour affaire bi bu demee ba am rebondissement, yow ci sa magistère fii Ziguinchor en tant qu'inspecteur, rendre loo compte, médias yi yëguñu ko, ñi ni dégguñu ko, ba pare boo leen leer na ma ne boo leen demee ci famille bi doo leen ko ne da ngeen ko gis ak yamba ngeen dóor ko ba mu dee. Ma ne ko xalaat ngeen ni affaire bi bu waree génnaat falaat suba, nan ngay défendre ci situation? Mu ne ma, mu commencé paniquer, mu ne non, man loolu dérangé ma, parce que man damaa jàng, dama am sama bac, dama am sama lii, waaw, dem def naa ay formation ONU, man même bu ñu ma dàqee suba sax dama am fu may liggéey jàppantu. Ma ne ko loolu lépp laaju ma la ko fii, ko koo gis fii bu fi génnee sa détention, bu génnee day am lu muy def. Ma ne ko man j'étais instituteur, su ma génnee dama am lu may def, mais c'est pas ça l'importance. L'importance mooy est-ce que wax nga askan bi dëgg, la famille da ngeen leen war a wax ni Arouna dañ ko jàpp ak yamba, mais dañ ko dóor, ah, ñu rëccal ba mu dee. À ma grande surprise, ñu ne bu ñu demee ci famille bi di leen annoncé deuil bi, ñu expliqué nii dafa dee. Famille bi comme dañoo xamoon ni dafa dee am ay maux de ventre répétitif, ñu ne mbaa du biir bu métti bi moo ko rek, ñu profité ci kii boobu noonu esquiver la lépp, ñu ne waaw, loolu la, docteur bi loolu la wax.